Abdoulaye Bopp.
Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien xëy waxtaan ak Aminata Touré, premier ministre gawoon. Aminata Touré mi ñu jëlee ci Assemblée nationale. Mimi Touré wax na tolluwaayu réew mi, yekk na lu mel ne xeme nguurug Macky Sall. Ay kàddoom ci Walf Quotidien. Aminata Touré gis ne njiitu réew Macky Sall, fitna bi fi tey ci mim réew du kenn ku dul njiitu réew Macky Sall moo ko sooke, ndax mooy doxalee naka sudul noonu ba fitna gi tàmbalee law ci mim réew. Bokk na ci ne candidature am dañ ko war a teg ci suuf, moom njiitu réew mi Macky Sall, ndax mu ngi ci ndëgg sërëx, mu ngi ci mbartal goo xamante ne saay bu tegee tànkam mun naa ko jural leneen. Aminata Touré moo ni waxee ne réew mi war ñoo seetaan ba njiitu réew mi Macky Sall daanaka doxalee num ko neexee, daganaat baatu askan wi ci élection présidentielle yu 2024 defa jaaduwul. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Mimi Touré ne troisième mandat na ci askan wi jóg wax. Bokk na ci njiitu réew Macky Sall na bàyyi xel ca ña koy dar, mbooloo ma koy dar ca Thiès ak Sédhiou ak feneen ak feneen, na xam ne yooyu le gox coalition Benno Bokk Yaakaar ñàkkoon na ko ci élection yi ñu jógee. Bokk na ci lu aju ci li nga xamante ne mooy magistrature bu Sénégal, naka la jàngate Conseil constitutionnel. Mimi Touré ne xelam dalul ci bile Conseil constitutionnel, ndax magistrat ya fa ne am na ci ñoo xamante ne moomuñu seen bopp, dañ leen di rëddal yoon ba leen yor yoon la ñu war a jaar. Mu ngi ci Walf Quotidien. Lu aju ca Tunisie ak la fa xew na njiitu réew Macky, njiitu réew mu Tunisie gàkkale der bu ñuul doon lu metti lool. Mimi Touré ne waxtu wa jotoon na sax njiitu réew Macky Sall woolu ambassadeur bu Tunisie fii ci Ndakaaru ci dar dar. Lu ko mooy tamit njiitu réew Tunisie war naa jégalu Afrique, bu ko deful nañu jëlee ambassadeur am fii ci Ndakaaru ak yeneen réew yi tamit nañ ko jëfee. Doon lu soxal Mimi Touré ganuk Walf Quotidien. Turbine xëy dalal Bougane Gueye Dany, dellu soit na ci tournée économique gi njiitu réew Macky Sall di amal ci jamono ji. Lam ca jublu mooy nax ak gëlëmal ay partenaires yu Sénégal yi jëflanteeg Sénégal te ne ca bitim réew. Bokk na ci Sénégalais ci jamono ji luñ leen di gëm la wute na lool ak li am ci mim réew. Bokk na ci lépp nag njiitu réew Macky Sall ak doxalinam, lum ca lal mooy fexe ba yoonal troisième mandat, ñu fexe ba falaat ko ci boppu réew mi élection présidentielle 2024. Bougane Gueye Dany ne du fi amee, waxtu wa jot na Union européenne ak États-Unis jël matuwaay ca war, ndax ñoom ñoo jóg ne coup d'état baaxul. Tey jii nañu wax ak njiitu réew mi Macky Sall, xamal ko ne troisième mandat du fi ngeneel. Yéen kaabi di L'Info ne ambassadeur bu États-Unis fii ci Sénégal adduna ci coowal troisième mandat mi tàmbale gësam géew politiku Sénégal. Moom ambassadeur bi xamle ne mbirum troisième mandat, institution yu Sénégal ñoo ko war a mun a régler, maanaam ñoo war a xool ñay doon candidat ak ñu dul doon candidat. Bokk na ci ne Sénégalais ñoo war a fal ku leen doy ci élection présidentielle. Ñoom ambassadeur bu États-Unis seen taxawaay mooy fexe daal ba gunge processus beek fexe ba itamit mu lalu ci wàllu démocratie dondu leen ñor. Yéen kaabi di Source A ne Idrissa Seck lan mooy chance am ci élection présidentielle yu 2024, moom jiital parti réew mi, ndax dina ci mun a dagaan baatu askan wi déet? Bakary Domingo Mané, analyste politique, jànge ca ne njiitu réew Macky Sall say bu dare Idrissa Seck di mun na am dara ci élection présidentielle yu 2024. Serigne Saliou Gueye gisewu ni xam ne Idrissa Seck munatul góob dara ci wàllu politique, ndax amatul base politique. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien la am ca Sédhiou di tournée économique bu njiitu réew Macky Sall di fa amal. Yéen cabinet ci mbooloo mu takku ga ko dar ci gox goo xamante ne Ousmane Sonko moo fa ak, ndax waa Yewwi Askan Wi ñoo fa teg loxo ci jamono ji ci wàllu politique. Réew mi Quotidien moo ñu ko yeggee. Yor yor bi du ñu xamal ne tournéem googe mu duppee tournée économique tàggatoo tour la goo xamante ne njiitu réew Macky Sall mu ngi tàggatoo ak askan wi ci gox yu bari. Ca Sédhiou nag dem na ci gox goo xamante ne ndool ga metti na fa lool. Njiitu réew Macky Sall diggee na fa, diggeewaat na fa ay milliards yi milliards, lu toll ci 400 milliards la dig askanu Sédhiou. Mu ngi ci yor yor bi. Yéen kabi di Le Quotidien, conseil présidentiel gangog ca Sédhiou, paquet gangog ca Pakao, programme gu yaatu. Yéen cabinet lu toll ci 400 milliards yoo xamante dina ko dugal ca Sédhiou ngir mun ko suqali. Pont bu Marsassoum jot nañ ko duppe Famara Ibrahima Sagna ngir delloo ko njukkal. Yéen kabi di L'Observateur ne composé na 18 wol sapeur pompier, waaye nag ma ngay wàllu askan wa yeewoo ca Sédhiou. Moom njiitu réew mi Macky Sall, xayma koppar yañ fa war a dugal ci wàllu financement tollu na ci 400 milliards. Programme googe ci diiru ko 3 at. Yéen kabi di L'Indépendant ne mangoog Sédhiou moom jot naa daloo programme ga jëm ci suqali Pakaaw, 400 milliards lañ leen xaymaal. Yéen kabi di Le Soleil ne fa la ko jant bi di tim, moom njiitu réew mi Macky Sall ak programme ci diiru ko 3 at yoo xamante ne lu toll ci 400 milliards la gis ne daal buñ ko dugalee ca Sédhiou mun naa suqaliku. Xayma nañ ci sax lu toll ci 18. Yéen kabi di Direct News xëy di ñu amal bilan Social jëm ci Pakao la ca nguur gi dugal projet ya nga xamante ne nguur gi daanaka jëmmal na ko ca Pakao googe lu ko dalee 2015 ba tey. Yéen kabi di L'évidence ne ba tey la woon fa woon xew, ndaw ñaa ngi gën di tar, ndaw ñu bari amuñu xëy. Yéen cabinet te moo ne de nguur gi def cee laaj lool ay directeurs généraux yoo xamante ne defuñu seen wareef ngir ndaw ñi am xëy wala boog ñu yombalal leen ñu am xëy, fu demee ni FONGIP, ANPEJ ak Prodac ak DER ak yeneen ak yeneen dañoo laaj ci jamono ji. Yéen kabi di Turbine ne nguur gi ndax du lajjati ci li nga xamante ne waa ñëpp njëgu luwaas gi dige woon na ne benn fan ci weeru mars gi ñu ne yëf yi dina tàmbale wàññeeku. Yéen cabinet lu bari na xew na fi, lu bari jaar na fi 2014 ba léegi nguur gaa ngi dégg dige waaye amul lenn lu sottee gum ci lu ñeel li mun a wàññeeku ci njëgu luwaas gi. Libération ne wàññeeku ba léegi amagul ci njëgu dundu gi. Li xew ci marché yi ba tax nañu amal opération coup de poing. Waa service commerce du commerce wàccoon ci marché yu bari fu mel ni Dakar, Pikine ak Guédiawaye, Keur Massar. Jot nañoo teg loxo lu toll ci 90 commerçant yoo xamante ne dañoo sàmmontewul ak njëg gi, moo xam diwlin ak ceeb ak gaz ak yeneen ak yeneen. Libération xëy duñu ko leeralal. Yéen kabi di Stade ne ci jamono ji leer na nañ ay gaynde yu Sénégal tàmbale nañu wonewu ci ndorteel atum 2023. Ghana, Iso Nampalys ak Pape Matar, Crépin, Habib ak ki nga xamante mooy Guèye. Yéen cabinet ñoom ñëpp kenn ku nekk yëglu na fa nga nekk. Mu ngi ci yéen cabinet di Stade, dañ ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo. Seydina Omar Ba.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garanti, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne li bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox yaa ñoom daal ba caabi kër rek ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp loo xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci barre écran bi, mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom, waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.
Dama ni jaaxle jeex na ak borom kéemtaani secret yi. Kookoy mooy Cheikh Ousmane Touré. Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy, lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.